Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa am loo xam ne dalul Sëriñ Tuba, mooy bëgg a jariñ ku xamagul njariñ, xamagul ni ñuy def ba jariñu, xamagul ni ñuy téye njariñ loolu, xamul kiy jariñe. Yooyu yëpp dalu ko. Sëriñ bi sunu borom tabaaraka wa taala da ko teel a dimbali. Dafa dox diir bu gàtt rek, ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall dikk ci moom, wane ni ñu koy toppee. Fekk am na ñu mu tegoon ci yoon, ku mel ni borom Daarul Muxti, ku mel ni Sëriñ Mbàkke Buso. Ñoom ñëpp sëriñ bee leen teg ci yoon, ak ñeneen yoo xam ne yoon yi bokkut. Cheikh Ibra nag daf ko cuqu cuqu yoon, mooy li fi yow ñëpp mën nañ cee jot. Nit ñi di dikk ci sëriñ bi ngir mar gu nu mar seen borom ak farlu gu nu farlu ci ni fu mu ne danañ ko jariñoo. Biñ ñëwee fekk muy ball ball goo xam ni amutub tàmbali, amutub yemuwaay, ñu mandi ñépp jariñu lool, yegg lool ci seen borom. Waaye ñaar lañu. Kii dafa sax fi sëriñ bi di tërbiyewu. Dëgg la, sàkket amoon na fa, amoon nay sàkket. Nit ñi daan nañ sàkket, daan nañu randali sàkket, daan nañu daaji mbaar, ñeneen daan nañu bind alquran, ñeneen daan nañu jàng ay xasaayit, ñeneen daan nañu def leneen. Sëriñ bi kër kër ji daawul dakk ci këram ci façon bu ne. Te ñi daan jàng ñoo daan liggéey. Lu mat a ràññee la, ñi daa jàng di bind kaamil yi ñooy liggéey. Nelaw, Sëriñ Abdul Ahad nee na gan la ci sëriñ bi ci yoon wi, te ci ginnaaw sëriñ bi la ñëw. Nit ñi dañ daan jékki-jékki rek ne daal la ci suuf, for ba tuuti jugaat. Loolu moo tax boole gi nu boole azkaar yi ak xidma bi ñu gaaw a àgg ci seen borom. Te it fekk na ñu tax dañu teewlu li leen tax a jóg, dañu teewlu sëriñ bi, teewlu mbirum sëriñ bi, xam ne sëriñ bii mënees naa amee ci moom Yàlla, mënees naa yeggee ci moom Yàlla. Du seen sëriñu baay, du seen sëriñu maam, àndewuñoo ak moom benn aada, lépp xaqiiqa la woon. Ña gënoon a jekk ci ànd ak moom ci aada sax, aada ji daa teel a deñ, muy maam Cheikh Anta, muy Cerno Birahim ak sëriñ Mbàkke Buso. Kenn ci ñoom àndewut ak sëriñ bi benn aada, ñoom ñëpp xaqiiqa lañ ko toppee. Léegi lu xew? Sama sëriñu baay la woon, wala baayam ak sama baay la woon, maamam ak sama maam la woon, nijaayam ak sama nijaay la woon. Loolu birig bu njëkk bi ngeen teg aada la. Sëriñ ba man na manut, àgg na àggut, xam na xamut, lijjantiwuloo ko. Sa baay mi la ci gawit lijjantiwu ko. Aada jooju bu répété woo ñaari yoon, ñetti yoon, jóge ca maam ya dal ci baay yi, jóge ci baay yi dem ci doom yi, dem ci sët yi. Interpellation yu mel ni yu kokki yu yi faw dafay déranger. Kon faw day am nees koy gisee noo xam ne boo xamul lim bëgg a wax doo ko comprendre. Pourtant sëñ Muntaxa wax na ak ñun, man xam nga sëñ Muntaxa rek laay topp. Wax na ca mandité ak rees ak doxin wu yees. Il a marqué une rupture. Mag ñi dañu màndi, te it daanañu gaaw a sol góor. Ñooñu itam daanañu ñoo nekk ñoo xam ne danañu am te duñu xam ndax yëf yi nim gaawee. Léegi nag jëfi ñu màndi manta yem ak koo xam ne naanut. Ki bëgg a jayaxu te naanut day sonn rek. Kon nag léegi gannaaw màndite gi moom nekkatu fi, ña ko defoon dem nañu. Ñi juddu xamuñu ni ñuy jariñoo, xamuñu nan lañuy kan la kay kiy jariñee. Ñooñu seen mbir dafay compliqué. Kon nag bu boobaa la ñuy dal mooy ku bëgg a jariñu Dañu koy wax kiy jariñe nan lay mel, mooy melow sëriñ bu matub sëriñ, ku àgg ci Yàlla tey àggale. La ca toppit mooy njariñu àgg ci Yàlla, njariñu topp sëriñ boobu, nan lañuy toppee sëriñ boobu. Yii ñett bu dajee nag, pas-pasu nit ki ak pësteefu boppam daanaka bu koy puus rek muy àgg fam jëm. Waaye faw lu mel noonu ñëw, te ku bëgg a waxtaane sëriñ bu matub sëriñ, da nga waxtaane ay karamaatam, waxtaane ay xarbaaxam, waxtaane shahada, waxtaane aybu munta ñàkk, waxtaane azkaar yi, waxtaane yi nga xam ni dafay dundal ak ruux. Kaso yi dafa bari. Addunya sijnul muminin wa jannatul kaafir. Benn ba ca topp mooy ruux ci boppam ci kaso la nekk. Waaw, dëgg la, charia bi kokki di wax ne daf ñu dominer, wax na dëgg, mais julli dafay raxas, dafay setal. Ci lan mooy ci ñaawteef yeeg bakkaar yu sew sew yeeg yooyu. Kaso bi ruux bi nekk, kaso boobu dinañu ko nettoyer juróomi yoon. Am na waxtu woo xam bu jotee rek dañ koy nettoyer. Inna salaata alal muminina kitaaban mawquta, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Loolu dafa leer. Waaye ruux gi, prisonnier bi, di faw ñu dundal ko. Wala dikrullahi al akbar, alquran, xasaayid yi, turu Yàlla ak lépp lu koy may ak dundu. Su ko defee nag, li Sëriñ Tuubaa dige moo lay libéré ci addunya sijnul muminin wa jannatul kaafir, mooy nekk fi bañ a soññaata naatub tooñ ci àddina bi nga xam ne ci njëlbeen nga kaso la woon ci yow. Ku la dig saadatu daaray ni dig na la fii liberté, dig la ko fële. Te it ku la mën a libéré fii rek mën a dindi sa kunpa ci fële. Mag ñi dañ daa gis di dégg. Man day am na ñu ma xam ci jamono jamonoonteeg ñoom, ñuy gis di dégg te jëlee ko ci Sëriñ Tuubaa. Samay waxtaan di ngeen faral di dégg may tudd Sëriñ Góora Tin, ku kunpaam dañoon la, barke Xaadimu Rasul. Da daan gis Sëriñ Tuubaa jaxran, moo ma ko nettali, waxtaan wu gudd la te am na ci réseau yu ñu bari ñoo xam ne xam nañu loolu. Sëriñ Cerno Kan moo maag moom ñoo toog, mu wax ma baayam bis bi mu ko wax ne ko ci lay faatu, rëdd fa mu bëgg ñu denc ko fa. Te rëdd boobu laa balaa ñuy màggal la woon, te gàmm nañ te rëdd bi farul. Fa lañu ko denc ci ginnaaw sëñ Balla Coro, sëñ Xawsu Kan. Mu ne ma at mooma sama baay demee, at mooma laa jëkk gis sëñ Tuubaa jaxran. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma gis ko nii ma lay gisee di waxtaan ak yow. Sëriñ Sidi Moxtaar bu yàggul bi muy def sëñ Fallum sëñ Abdou Xaadir imam, li mu wax dafa fes lool. Sëriñ bee ma ko digal. Am na lu sëriñ bi def loo xam ne saa su ne mi ngi rot ci man, te am na ci loo xam ne kenn mënu ko wax ci réseau yi, waaye xam nitu baatin jaxasoog moom bu wér, muy wax ak mu yow lu wér. Am na léegi nag li xew, li ko waral bokk na ci nit ñi dañu xëy rek ñooña ne mes. Am na ñoo xam ne demuñu de, poste yi du dem, jëmm yi doon occuper poste yi ñooy dem, te poste yi du vacant, toujours am na ku koy occuper. Mais lan moo tax ñu jékki-jékki rek làqatu? Ñu ngi fi de, barke Cheikhul Khadim, gaa yaa ngi fi, mais dañ dugg ci ay ruq ni cell. Ak ka ñu fee ne, ak ka ñu fee ne, ku topp sëñ Muntaxa di diglu ay waxam, waxtaan wa mu waxtaanoon Poroxaan ci diggam ak sëriñ bi, nu gis gam ko gis, nuyu gam ko nuyu ak yu ni mel, gaa yaa ngi fi. Li tax ñu ni cell moo jaaxal ñëpp. Est-ce que ñëpp leen soxla? Est-ce que ñoom soxla nañ leen? Lu doy waar la. Léegi nag moom Sëriñ Moustapha la mu laaj sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud, mu tontu ko, tontu bi daa raglu di. Waaye nag murid yi li ci ëpp foofu la ñu ne. Pourtant yàggut dara, barki démb rek la fi Cheikh Béthio Thioune jóge. Cheikh Béthio dafa topp Sëriñ Saaliwu toppinu cofeel, ndax bi muy jébul ci moom xamul ci moom dara, 8 at rek la sëñ la cheikh bi am. Biñ demee nag ba mu toll ci di ami bëgg-bëgg, mooy ay tawat, ay examen, ay soxna, ay doom, mosul la wax Sëriñ Saaliwu soxla ñaari yoon. Lum ko mës a diis ci aajo mu faj ko. Ba mu dem ba nekk administrateur civil di wax ne poste bu ma bëgg ñu affecté ma, bu ma ko waxee sëriñ bi dimanche talaata conseil des ministres ñu tudd sama tur. Mu dem ba ci saayir mu nekk un homme accompli, maanaam lépp lu nit bëgg am na ko, amee ko nam ko bëggee mbaanu kawe njortam. Mu ne waaw, mais kii kilifa ak bis penc la, am yu ko Yàlla di won ci moom, mu di ko gis, lii di jaar ci ay gént, lii mu di ko dégg ci ay wax, lii mu di ko njort, te bu ñëwee waxtaan ci sëriñ bi am lu dëgëral njortam. Ba mu dem ba sëriñ bi waxeek moom noo xam ne ci kanam mbooloo, moom ci boppam dane ko waaw kay Mbàkke, man lii laa doon wër, ndekete yoo yaay Sëriñ Tuubaa. Waaye bi cheikh bi ne Sëriñ Saaliwu mooy Sëriñ Tuubaa, fa mu aj baar bi, murit yoon yoo ne ko ajjil baar bi, mu teg ko fa, maanaam fas yéene topp Sëriñ Saaliwu na Cheikh Ibra Fall toppe woon Sëriñ Tuubaa. Moo taxoon mu daan wax ne maay Baay Faalub Sëriñ Saaliwu. Kon Cheikh Béthio am na atam mu jóg ne man Sëriñ Saaliwu Yàlla laay seet ci moom, daal ne duma fi ne di wëri Yàlla ak yonte beeg Sëriñ Tuubaa, ci kenn képp laa koy seet ca mooy Sëriñ Saaliwu. Mais luñ ko wax du ci dal, kooka kenn du moom, nekkatu fi, dem na. Mu ne dañ maa seexal ca bam demee ba toll ca ci sëriñ bi jëf ko muy jëf ju wér, ñu ne ko du ci dal. Kon day mel ni ñun ci sunu jëmmi bopp li nu gàllankoor ci jëriñu ci sëriñ bi am na loo xam ne ci ñun la ne, mooy ñun ñoo jàpp ne ba fi Sëriñ Tuubaa jógee ci saayir ak léegi àgg fenn fi c'est impossible, ku la fa mën a yóbbu nekkatu fi, lu la mën a jariñee noonu amatut, ba pare bëgg a jariñu. Ah, ñun ay xooñ la ñu bëgg ak i mbellit, waaye bëgguñu dëgg-dëgg cin lu ñu togg léegi mu ñor tàng jër ñu yekkal la ci sa ndab, ndax dañ jàpp ne comme nekkatu fi. Loolu nag mooy la grande question. Kan moo wax te ñooñu ñooy waxaat ne Sëñ Tuubaa du fi jóg? Kan moo wax nit ñi ne Sëñ Tuubaa lam manoon démb mënu ko tey? Ña ko bëggoon démb jariñoo ca moom aw ca yoon wa, ndax ñooña ñu ni mel a ngi fi te jariñu wuñu. Barke démb la Baye Mbàkke yu fay jox Sëriñ Muntaxa 2 milliards, mu ne ko jow ca mag ña nga ca ñooña, noo koy interpréter? Yitte ya mag ña amoon ca Sëriñ Tuubaa ba jëf-jëf yu rëy yooyu, yitte jooju képp la am sëñ bi, sëñ Muntaxa yéege ko. Ku demoon ci sëñ Muntaxa tey jii jàkkaarloog moom ne ko dama bëgg la mag ña bëggoon ci Sëriñ Tuubaa te njortu ne manuloo ko, kon di nga am tontu de. Wala ma jàpp ne doole yi sëñ Tuubaa jam yoroon ba mu fi jóge 27 27 ak léegi day wàññeeku, ndax ku fi jóge dañ naan ki nga wuutu mënta mel ni yow. Ku fi jóge rek dañ naan ki nga wuutu mënta mel ni yow, mënulaa raw. Def ministère yi muy wax, ministère yi kokki di wax, ministère yi jóguñu fi. Da ngay occuper poste ministre ba jóge fi, poste bi du vacant, mooy kenn du ko, dañ koy jël, dañ lay remplacer, muy ci saayir muy ci baatin. Ni nit ñi di amee xalifa ci saayir, nu ko raw la remplacement bi gaawee ci baatin, ndax ku ci faatu sa cër day dellu ci dënnub sëriñ bi. Bu ko kenn laaji wut, sëriñ bi seet keneen kum ko jox, waaye bu ko sa njaboot amee farlug laaji, ñu jox leen ko, ñu liggéey ci. Loolu mooy wax ci, mooy kat mbir mi buntu yi ñuy jaare te muy buntu yi aada yooyu, buntu day gëlëmal nit.
Léegi nag nit dana fi occuper poste, di dem di ñëw, di xam, di doxal la mu war a doxal ni cell. Lan moo tax tey ki Yàlla teg ci kanamu yoon wi muy président bi, ndax niñ ko war a def def nañ ko ko, ndax worma ji mat na sëkk, ndax topp gi mel na ni mu war a mel? Bëgg rek di référé wu ci ñu jëkk ña. Ñun sunu taalibe nañ ko seet, nañu seet sunu doxin, seet sunu yitte ak sunu tolluwaay ba xam ndax mar ak ñàkk a mel ni nga war a mel ànd naak nag dem ca ndaala tànk mënta ne de. Gone bu ñu maree nan yaru, nan yittewoo kan war a yittewoo dëgg, te seet nan ko war a toppee, seet nañuy toppee, seet lan mooy doxin wi. Ndax balaa ngaa sikk ki yor ndaali wala fi nga njort ne war na amee ndaa yu sedd yuñ mën a naane ba mandi, sikkal ki mar, ndax dox na doxinu ku war a mandi, dox na doxinu ku ñu war a jox am ndox. Ak cëriñ jafewul, ak taalube jafe. Ku amuk taalube jariñu, ku am ak taalube rek di nga jariñu. Ak taalube rek a jafe képp. Waaye yaakaar du tase kër Sëñ Tuubaa, du ci suuf du ci kaw. Sëñ bi moom tey la fi gën a ne, tey la gën a man li muy def. Waaye nag jàpp naa ne nun moom li nu war a waxante waxanteegunu ko. Góor Yàlla yan war a dooni ëllëg buñ ko mënee doon, awuñ ci yoonu doon ko de moom. Ndax sunu jamono dafa yàqu, yitte yi dafa bari, bëgg-bëgg yi bari, nit ñi di jaawale lu bari, te yëf yi daa am aw yoon. Gone gu toll ci jàng day jàng, gone gu toll ci yaru day yaru, gone gu toll ci liggéey day liggéey. Bëgg-bëgg yu bari dafay gàllankoor ab murit, yàkkamti dafay gàllankoor ak murit, ñàkk yar, ñàkk teggin dafay gàllankoor ab murit. Ñaaw njort ci ka nga topp moo ci gën a bon. Ab Seex boo ko toppee sa Seexul murabbi, da ngay am ci moom li tubaab di wax une bonne opinion. Fa Yàlla nee na maa nga fa sama njortal jaam. Yàlla boo njortee ne man nga koo amee ci Sëriñ Tuuba, boo ko fa toppee danga ko fa amee. Waaye njortu loolu nag nees koy toppee, nees koy dëggalee, loolu moo jafe, looloo jafe. Dëgg la nag, kuñ fi waxtaanee rek li ci ëpp la ñuy waxtaane ci moom mooy xeeti waxtaan yi ñi tàmm di tëral rek. Te yooyu nag curiosité intellectuelle mën na koo satisfaire, waaye curiosité spirituelle nag nga xam ne marug ruu la, marug ruu moom faw nga am foo dugg, faw nga am noo doxee, nit ñi xam ni ah suukar a ngi fi de. Boo àggee nag ci gone bëgg suukar nag matatu la yar, parce que xam ne du lu ñuy sàcc, daa am nuñ koy defee. Ndab li du kenn mënu koo yootaan, waaye lépp a ngi fi, lépp a ngi fi, ci ñun la rek, awma benn sikk ni ci ñun la. Waaye bu leen jàpp ne laaju kokki yi déedéet, kokki am na ñu mu seereel sax ne dañuy dem, am na ñu ko seereel. Tudd na sëñ Njaga Silla, tudd na ko. Man day xam na ay góor Yàlla. Waaye nag jamono ji itam jaaxle am na, mooy gaa yi daal dañ dugg ci ay ruq ni cell, xawma nag lu xew, waaye ñi ngi fi de, ñi ngi fi de. Ay mbër a ngi fi yoo xam ne seenu yen ak seenu doxin kéemaane na lool, waaye xam leen ak a jafe, ak a jafe. Bamba ji daal damaa defe ne daa am li ñuy wax deep state, un état profond. Waaw, li ci kaw nii ak la ñay doxal mbir ma ca biir dëgg. Sëñ Muntaxa am na ñum yilif de, ñoo xam ne na muy doxee ak ñoom, gërëm na leen, bëgg na ci ñoom, kéemaane na, waaye lépp da koo nëbb, lépp da koo lëm. Waaw, waaye yëf yaa ngi fi de, ñun la de, noo sikk rek.